Étudiants yi nga xam ñoom ñoo nekk ci université Gaston Berger, comme quoi am nañ yenn information, am na ñoo xam ne dañ leen a génne. Cause bi li ko waral mooy paiement de location appartement yi ñu nekkoon, te amaana am na lu leen autorités yi diggoon, gisuñ ci dara. Te gis nañ fa également ci mois de décembre ay festivités yoo xamante ni xaalis bu bari moom moo fa génn, moo xam ci wàllum nawetaan ak yeneen yi nga xamante ni am na ci décembre.
Cheikh Issa Sall moom mooy li ma koy wax toujours rek, moom daa bëgg noos de. Waaw, moom bu Wally tëggee mu dem. Non, moom Cheikh Issa Sall ak Maguette Sène dañoo bëgg noos toog, ñoom dañoo bëgg noos. Mais fi ko Maguette gagné mooy Maguette moom, ah, xawma bokk bu soppeekuwul, mais li ma ko xamaloon moom, ay étudiants am dañ doon taxawu, di leen jox bus, ñi dëkk, ñi jàng Casamance, ñi jàng Saint-Louis, bu feet amee bus bi yóbbu leen, bus bi indi leen, daf leen doon bàyyi xel. Mais maire Mbour moom, non, dafa am problème sérieusement. Baye Moussa, dañu def organisation don de sang bu waa PUR doon def, ñu aaye leen bunt stade. Baye Moussa, am étudiant yu jël benn appartement université Gaston Berger ba Saint-Louis di fay mois 140 000, fayalu leen ko ba ñu am ñaata mois d'arrière de loyer?
3 mois.
Li dem Mbour ci ay festivité bunt stade dong dong dong, li fa am ci festivité, li fa dem ci xaalis, kenn xamul nu mu toll. Cheikh Issa Sall ci nguuram lañu fekk espace public ñu dagg ko ay parcelles, benn garage, bon, du garage, espace boo xam moom la ñu doon wax garage, xaw ma naka booy dem en quatre. Ñu ngi koy dagg. Cheikh Issa Sall ci nguuram la ñu fekk ay sëkk, ay armel, ñu tabax fa ay kër. Espace bu ñu bàyyiloon pour ay sëkk, ñu tabax fa ay kër. Pour ngeen comprendre qui est Cheikh Issa Sall, mooy ki doon dàq Ayib Daffé naan ko indiwaatal sama quittance te jël sa xaalis, sa chèque. Mooy directeur général bu Caisse de dépôt et de consignation. Laata foofu moo nekkoon directeur bu agence de développement municipal, ADM. Moom mi yor keesu dëkk bi, Caisse de dépôt et de consignation, moom mi am action yu ëpp ci Air Sénégal, moom la ay étudiants am ñi leen di waaj a génnee ci appartement wu cent ñaata mille?
140.
140 000. Bu ñu sukkandikoo ci waa mouvement Mbour Justice yi dénoncé doxalin woowu. Cheikh Issa nag vraiment man maa ngi bëgg a jaaxle.
Waaw, léegi maire bi am posture boobu.
Waaw.
Maanaam loolu am ci commune am.
Waaw.
Ngay ndax yell na di demander statut bi maire yi di demander?
Déedéet.
Di yellu ay privilèges.
Yelluwuñu ko. Waaye Baye Moussa, xamoo ni biir du suur, xelay suur. Loolu waxin la. Tey maire yooyu nga xam ñoo jiite mbumbaay bee kaas bi, kenn ku ci nekk am nga sa teraanga. Te kenn ku nekk da ngaa xej ji biir APR. Doonte woon ni sax nag ñëpp xam nañu sa njàlbéen moom doo nekk woon apériste, dalaa dàpp nga politique. Mais li wér te wóor mooy ñun li ñu war mooy continuer di dénoncer doxalin woowu. Nañu respecté seeni ay kàddu. Ci budget maire yi boo dem, dañuy am ay subventions yu ñuy jagleel seeni ay doom yuy jàng ji fu bokkul ak seen dëkk. Donc xaalis boobu dañu koy génne di ko jox étudiants yi, di leen taxaw. Waa ji Omar Sarr la moo tax kenn mën koo gañ a Dagana ba léegi. Man xamoon naa ay étudiants yoo xam ne dëkkuñu Dagana, yeneen dëkk la ñu jóge woon, te dañu doon loger ci immeuble yi Omar Sarr jëlaloon doomi Dagana. Doomi Dagana dañoo dëkkoon ba desal, ba desal laa wax de, dëkkaale seeni ay nattangoo étudiants yu dëkkul Dagana. Kooku fu muy follee ko? Ay milliardaires ñoo ko séq Dagana di ko def ko face, mais kenn mënu koo gañee. Ay milliardaires. Man bokk naa ci élection locale yi, ñu xoolal ñi taxawoon xeex pour mu jóge fa, parce que itam aw ŋàbbin ak jiite day am limite. Boo amee ñaari mandat doy na. Keneen ñëw jiite, mais kenn mënu ko faa jële parce que askan wi ñoo ne ko yow ndax lu social la muy def. Cheikh Issa Sall na def social. Mais gis nga, muy Cheikh Issa Sall, muy Maguette Sène, kenn ku nekk élection locale yi nga amoon, législative yi amoo ko. Ñoom ñëpp a wàcc. Te présidentielle muy gën a metti parce que li xewaat ci diggante bi dafa gën a ñàng.
Baye Moussa, ay xale yu bëri yi dëkk ay Mbodiène, Warang, Ñaning, Mbuur, Ngexox, ñu bëri ngi ci biir kaso bi. Xam nga lu leen dugal kaso? Tëdd bu guddi, benn politicien responsable ñëw dénoncé la ni kii Pastef la bokk, bokkoon na ci ñiy taal. Ñu ñëw fëgg sa néeg, nga ubbi ak say nelaw, ñu taxañ la, mënoote la, yóbbu la. Ba léegi yaa ngi ci kaso bi. Xam nga ni maire bu def loolu sa commune, sa ay militants daañu wàññeeku.
Bien sûr.
Parce que koo dugal lu kaso, am na ay mbokk. Amaana sax ëppoo ko ay mbokk. Ñoom nag dañuy fàtte loolu. Ñoom maire yi dañuy fàtte ni mos naa ko wax benn maire ni ko nag fii moom gënuma fi dëkk te ëppoo ma fi mbokk. Boo ma defee nii, ma def la nii. Waaw, bu ci taalan dese, booy taal may taal. Boo tojee ma toj. Ëppoo ma fi mbokk, ëppoo ma fit, ëppoo ma courage te gënuma fi dëkk. Waaw, on se connaît. Léegi nag yooyu dafay jaadu ñu leen koy wax. Gis nga ragal gi ñu ragal maire yi jaaduwul. Maire serviteur peuple am la. Cheikh Issa Sall, fayalal boy seen appartement bi waaye vraiment fayal leen ko.
420 000, ce n'est rien quand même.
Fayal leen ko. Boo lu ko fayul, chaque jour man moom laay ubbee journal.